Jërëjëf Thiam, wax ji rafet na, waaye dafay baax genre milieu yu mel nii buñ la fa gisee. Amina, sama waa ji, jërëjëf. Lii nga def tey du tey rek nga ma woo ci lu mel nii, ci lu baax, ndax nee naa man nga la taw man képp kuy def lu baax soo ma ca woowee damay ñëw, waaye képp kuy def safar soo ma woowee dama gis, parce que man noonu la nu ma yaree. Ma bokk koog sama waa ji nag taxaw muy moor. Ku bëgg lu baax mbaa nga bëgg a neexal nga woo ñu la taal woo moor ñu defar ba mu baax. Sama waay la te yàgg na ma def ci milieu bu mel nii, waaye dama bëgg rek leeral tuuti, parce que man defe naa ne sama waa ji genre yu mel ni moom yàgg nañ may gis ci seen jataay, mais foog ngay wax li tax ñu la fay gis, ñu xam ne boo fay ñëw sopp ak mbëggee la fa indi. Dafa jar di leeral. Damay mujjee Amina ndax moom moom bés bi, waaye kon damay ñëw ci Malick. Damay dem Amérique, di dem New York, Yàlla boole ma ak moom muy sama càmmiñ nag, loo xam ne wonewu ko te joxewu ko. Ramasi sama jabaru nijaay yàkkal ma ko, kuy def lu baax di dimbali ña fa nekk ca wonewu ko, di dox ci social, di jàppale ay doomu aadama yoo xam ne bëggul sax ku ko wane. Gis nga lii ñuy wane ci internet bi lu mënta ñàkk la ak mu xamanteeg ñi nga xam ne ay nitam lañu, waaye li muy def ci suuf faal moo ko ëpp. Man nag Yàlla dem foofu à force mu boole maak ñu mel ni moom, ndax damaa bëggaabal. Bëggaabal bi mooy damay dem ca ñoom di leen fekk Amérique, yóbbu fa nag personnalité, yóbbu ma fa benn doyadi. Fépp fu ma demee ci ñoom rek dañu maa woo, ñu bëggal ma seen bopp, may ndaanaan. Yàlla def nag Yàlla boole maak moom faal, waaye du ma dugg Amérique mukk, même bu ñu gisantewul dañuy déggante téléphone ba ki rek may génn Amérique, muy waxtaan ak man loo xam ne waxtaani jàmm rek la, ak nu may def ba jàppale sama réew, nu may def tamit ba dimbali doomu aadama te kenn bañ a ku feebar sax dinañ ma woo téléphone ne ma Ndiolé man la engrais ma, waaye yow numéro Malick Naar xamoo ko, man la bul eggale, da ngay arrêté léegi su ma koy woo Orange Money bi dina dal, nga di ko def rek te Yàlla tax fa Yàlla sa jàmm yàgg. Xamoon nga ne nag Yàlla dina la boole xale bu baax bu mel ni Amina Poté, nga xam ne doxul, taxawaaluwul, doyatuwul, ndax nit ku nekk bu amee bés rek ci lu baax li nga ko xamee loolu nga ko mën a seedeel. Man de li ma gis ci moom rek laay wax, liggéeyam, këram, julli waxtu jàpp bu jotee mu julli, lii laa ko xamal. Amina, bu ma sañoon ngeen fekke ma, ma bëgg ngeen arrêté lépp ngeen déglu ma, ndax yow nag bu may ñëw ci yow duma tàyyi.
Déedéet.
Heure bu ñu la fi, heure bu ñu demee fii tudd ñu tuddee ko doom, danaa ma fan nga nekk ñole, ma ne ko maa ngi sama kër, million bi ci sama loxo nga koy teg mbala 100 000, ne ma demal nga yóbbu. Xam nga Sidi bu ñu toogee nii day jar nga leeral sa diggante ak nit bala ñuy defee ne ah Ndiolé dafa ah Malick Naar day tax mu dem, ah déedéet Amina déedéet, dafa yàgg. Kii daf may teral lu kenn dul yëg sama diggante ak moom te bëggul sax ma wax ko, ñëpp nag la koy defal. Ndaanaan buy dund ci àdduna rek àllam du la job, ndax noonu la mel te noonu la juddoo, dafa yàgg gën yàgg gis. Du ma ko jeter fleur, lu mu def la ma di ko wax, waaye Fall Yàlla boo ragloo sa wërsëg. Danaan man bu ma amoon tey sax jabar wala ma am soxna su baax mu may tere maye, man damay ragal tàqali ko. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dama bëgg def lu baax. Yaa ma ko wax Fall, man la ki la Yàlla booleel day tab la muy Amina Poté.
Dëgg la ci sooli leen lii.
Di ñaan nag Yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi fa tubaarikàlla maasàlla, Yàlla yokk seen i xéwal, Yàlla may leen njaboot bu barkeel.
Xaaral damay ñëw jël kenn.
Lii la woon loo xam ne mën nañ ko seede, parce que buñ la gisee ci milieu yu mel nii te chaque jour ngay am ñeneen ñu mel ni moom, dañuy defe ne xaalis moo la fa indi wala dara. Déedéet, kóllëre la fa indi. Fa kóllëre moo la fa indi. Bi nag bi nga gëstoo rek wàcce sa valise yem ci man, ni nga ma accueillir rek, xam naa ne loolu bëggeel la ca man. Boo ma bëggee fukk, bëgg naa la ñaar, ndax sa jikko la ak sa jàppale doomu aadama. Kon sa diggante ak Amina Poté, yàlla na ci Yàlla def njaboot bu barkeel, yàlla na ko cat seexu Faal. Sa jikko ji nga am Sa jabar ji am ko, Yàlla bu seytaane moom dara seen diggante. Loolu laa ne woon rek naa ko leeral, ndax jamaa moom nga bu demee Amérique ci gaa yi, waaye nag sama waa ji tubaarkàlla macha Allah, yal na leen Yàlla fa cat. Foofu laa koy leeral. Loolu rek laa ne woon naa ko leeral. Dafa aajow yéen ñi boo leen taxawee ñu leeral loolu. Waaw, jërëjëf Fall, sama waa, merci.